Dellu amaat mbégte mu yaatu, mbokk yi, di ànd ak yéen ci suñu programme, di ànd ak yéen ci suñu émission fait divers, mu di Xalaas ci rajo Futurs Médias. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm. Nuyu inspecteur Ban Mamadou Ndoye, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar sama waa ji, maa ngi lay ziar, di ziar Aba. Dégg naa biir bee yëngu. Dégg naa cere yi baase la reere démb, xam ne ko mu jënd terramycine naan ko. Ñu ngi ziar Passepartout, di ziar ñëpp ñi nga xam ñu ngi ci déglu, di leen ñaanal jàmm. Jàmm ji yàlla na ci Aba jiitu, biir bi mën a taxaw, parce que vraiment dëggantaan gi nit ñi namm nañ ko. Waaw, di ñaan ñëpp jàmm rek.
Yàlla boo ma xamal.
Yàlla na Yàlla def jàmm.
Yàlla boo man bi ko waa ji di ñëw di ko wax laa ne bu leen ko wax Ndoye Bane, parce que dañ koy wax ci rajo bi.
Xibaar yu wér te wóor la.
Waa déet, waaye nag am na xibaar yoo xamante ne warees na koo mën a suturaal.
Xam nga non, xam nga moom nag li muy xam nga du mënta toog, ku mënta toog su sa biir yëngoo du baax. Cere ji xam naa gerte yi daaw lañ toggee cere ji rek moo tax biir bi yëngu.
Est-ce que.
Na ko ñëpp ñaanal rek.
Passepartout.
Ndiaye, maa ngi ziar.
Maa ngi delloo siyaar bu baax.
Ñu ngi lay nuyu, di nuyu Ban. Di ziar suñu waa ji Aba. Di nuyu auditeurs yi ak internet yëpp.
Jaay.
Doxalal Ndiaye.
Am mbégte ànd ak yow. Xam Aba moom jikkoy bëy la koy def. Doo ko rendi di ko dugal ci ron lal. Te mu yore làmmiñam.
Ah dëgg, gisoo dem bi nga waxee bëy ñu mu tëbee.
Waaw, xam na. Ma naan li ma naan fu ma ko jëlee.
Yow fi nga nekk ngi def écho de.
Ababacar.
Fi nga nekk ngi def écho.
Ndiaye, dama leen di jox information rek pour ngeen xam ko. Man ci restaurant bu mag laa toog ñu di ndékki. Man mënuma dëkkee chaque jour xalaat xalaat xalaat. Man dama nekk ci restaurant bu mag, ñu invité ma ndékki, ma toog di ndékki. Diine ak jamono, liggéey ak fo.
Ok.
Fi nga nekk ngi def écho de.
Waaw, maa tey baan moo yow waxal lu la neex, maa tey.
Waaye léegi xam nga ñun dañoo gaaw ci tiiñal nit. Te yow nit ñi xam nañ la nu restaurant ba tudd.
Mais Ndiaye, fi toll nii maa ngi ci restaurant boo xam ni mu ngi ci kaw tali bi. VDN bi xat na xat goo xam ni ñiy déglu nañ leen ko wax, xaw ma lan moo fi xew. Mais xat na, oto yi bougé wuñu, donc na ko ñëpp xamee noonu. Ñu moytu ko, mais waxal li baan li mu wax yëpp ci antenne bi. Naa ko fayu ci page Facebook bi, maa fay nekk di ruube, naa commenté lu ma neex.
D'accord, joxe nga xibaar bu am solo pour ñu gën koo xam rek, mooy ñi nga xamante ne ji dañoo bëgg a jël VDN bi dugg ville. Nañu xam ne aller sens boobu noonu dafa xat. Am na xamuñ lu fa xew nag, mais sens boobu xat na. Donc képp ku ko mën a moytu, muy ñu jige ay Parcelles Assainies ak ay Yoff ak fu mën di doon daal war a dugg ville di jël VDN bi. Ñu lay ñaan boo mënee jëli autoroute bi baa nga jëli côté Almadies beeg yooyu, ndax VDN bi jamono ji xat na. Jërëjëf Aba, ci kanam tuuti ñoo ngi lay xaar, jombul amaana ba lay yëf yi di jeex. Da nga ñëw. Ay ca kon mi ngi noonu. Man may leen ma gërëm partenaires yi nga xam ne ñoo ñuy gunge ci xalaas laata ñuy sóobu ci xalaas bi, doore ak établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères yi nga xamante ne ji ñoo indi gaamu vite fait. Li tax ñu ne gaam mooy dafa am cuuraayu bant boo xamante ne ji da nga koy taal mu lay dàqal ay yoo fu mu takk yoo du fa jege. Ba noppi dafay bàyyi xet gu neex, xet goo xamante ne ji mag mën na ko nooy, xale mën na ko nooy. Ñu teg ci benn pompe boo xamante ne ji muy mbóot di weñ di yoo moo ci ay pâte dentifrice vite fait la ñu indi ngir mu leen di sàmmal seeni bëñ, di ko weexal, di ko wéral, bare la xetu gémmiñ gu neex. Ñu boole ko nag ak brosse à dents vite fait, nga am ko ci souple, médium ak dur. Bu loolu weesoo, ngir gamme bi mën a complète, dañ cee teg frotté vite fait ngir yaram buy metti, di defaraat seen forme, di delloo seeni muscle place am. Mu am ci pommade, am ci tube. Établissement waa kër Serigne Touba Fall frère yi ko indi, mën ngeen a jokkoo ak ñoom ci 77 555 11 11, 77 696 34 67, 77 441 06 38. Fanico di saabu bi mën te gën, day setal sa ay yére boo koy fóotee ba pare di ko bàyyee xet gu neex. Am bu mag, am bu ndaw, foo dugg boo laajtee saabu Fanico ñu jaay la ko. Te bu ñu koy conserver dañu koy def ci emballage bu jekk ngir hygiène bi. Loolu mooy saabu Fanico.
Fanico.
Mi ngi noonu. Baara Mousso, produit 100% naturel. Dañu jël yi nga xamante ne ji jigéen ñi dañ koy soxla di ko toggee ci biir waañ.
Waaw.
Yu ci mel ne muscade, poobar, netatu, l'ail, laurier, moutarde, piment simple wala piment aromatisé ba ci gingeer. Ñu def ko en poudre, def ko ci ay sachet ci conservation bu mucc ayib ngir tàggale jigéen ñi ak coono dëbb ak seen loxo yu yàqoog di tànqal seen ay dëkkandoog nu mu ci mën di doon. Produit Baara Mousso nat 100% naturel, am na ci marché ak boutique yépp. 77 438.
38 85, 77 289 41 35. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, ñëpp nee nañu ñooy spécialiste ci wàllu sanitaire fii ci réew mi, ndax ay matériels yu baax te mucc ayib, marque yi gën la ñuy jaay ci ay njëkk yu yomb te xéewale. Wàllu tuyauterie, jàmbaar la ñu ci, champion ci wàllu irrigation. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, rue Valmy angle Ngalandou Diouf, rue Fleurus angle Grasland wala rue Tolbiac angle Faidherbe. Seen numéro téléphone 33 821 14 80, 77 517 98 29, 401, non, 77 401 55 69. Ma continuer. Ma doxal.
Doxala.
Ay ca Safilak moom it di partenaire ci xalaas. Safilak céréale la boo xamante ne ji céréale, première céréale locale instantanée pour enfants, 100% naturel. Yi ñu ko defaree bokk na ci farine céréale, muy ceeb, blé, maïs ak farine de ñebbe, mais lait en poudre du meew, ànd na ak suukar, ànd na ak su li nga xamante ne ji moo di sunguf buy, huile de palme, sel iodé, carbonate de calcium ak arôme vanille ak acide folique ak fer. Li leen tax a jóg bokk na ci doole xale yi croissance, énergie, mais également dooleel consommation locale. 33 821 824 05 76, 77 2 520 29 73 wala www.agrosafi.com. Lépp lu ngeen bëgg ci xam kon ci li nga xam ne moo di Safilak, Agrosafi di ko defar, mën ngeen ko am ci information yi ci www.agrosafi.com. Ay ma rek ma jeexalee ak Touba Darou Salam distribution, ñoo indi parfum de chambre bii di Dolka, indi également parfum bii di Saphir. Dolka am ci ñaari couleur, rose ak jaune, 750 ml wala 250 ml. Parfum Saphir pour góor, pour jigéen, bu ngeen ci bëgg am.
Dolka.
200 ml, 50 ml. Gamme yu yéeme la ñu ci indi ñoom nag, waa Touba Darou Salam distribution. Sodi daal la ñu nekk ginnaaw rajo Dunia. Mais ku ci bëgg ay leeral, moo xam commande nga bëgg a def wala yeneen information, 77 nga leen di jote, 417 56 54 64, 77 417 54 64 wala 77 549 03 20. Bii rek nag moo ci des nag, muy Senwave. Xamante ne ci suñu mbokk yi nekk diaspora bi, ñoom ñoo ko moom. Ak Senwave mën nañ di yónnee xaalis fii ci Sénégal te duñu fay dara. Yónneel xaalis ay soppe ci lu gaaw. Fu ñu toog la ñu koy jot, dem jëli ko te duñu fay dara. Dañuy dem rek ci point Wave yi, daat koy mën di récupérer. Leneen lu ci gën a neex moo di dañu lay may 5 euros ci sa transfert bu njëkk ak code bi di diaspora.
Diaspora.
Muy Senwave, lu am solo la, lu dimbale également moodu moodu yi nekk bitim réew.
Ñane bitim réew ñëpp.
Ay ca fu ñuy tàmbale?
Aba day ngi ci groupe bi di naan ba ma ngay defanteeg man de.
Kan ci?
Sama ñaay bi lay tudd ci groupe bi, gaa yaa ngi koy attaqué, ma ngay xuloo gaa yi. Mais daal Aba massa rek, xam nga cere baase gone mënu koo togg.
Xam nga lu gën a metti ci jamono? Nekk ci embouteillage, amoo foo dévier.
Waaw.
Wala nga dem salle d'attente.
Nekkul ci embouteillage, nekku fa.
Nga dem ci salle d'attente di xaar koo xam ne kañ lay ñëw. Ñaar dara gënu koo.
Aba de mi ngi salle d'attente bi toog.
Xam nga tey jii sa biir yëngu nga ne ci embouteillage garaaw.
Ba ay ñu dem. Ban ñu dem.
Ban doxal.
Ban ñu dem.
Cere baase gone mënu koo togg. Njaay.
Ban.
Xale bii de parents yi lay laaj. Question lay laaj parents yi, parce que moom nee na bi mu amee 2 at la papaam ak yaayam tas.
Tàggoo.
Mu ànd ak yaay ji. Mais daal le fait que papaam da leen seetaan leen. Moom daal da ko def problème ba instant bi defe naa 25 ans la am.
25 ans, 27 ans.
Jigéen la.
Jigéen la.
Déglu ko rapidement.
Parents divorcé yi, ñun ñi suñu parents yi divorcé, ñun xam nañ ci dara, surtout man. Man moom loolu dafa ma travaillé sama àdduna, bañ naa ko ba bu may wax li ma gën a naqari sama àdduna, mën naa ni loolu c'est la bokk. Parce que nga màgg fekk sa yaay, sa papa ñu divorcé, sa papa toppatoowu la, lijjantiwu la, xamul si lan nga nekk. Boo ko déggee yaa ko woo, bu la boo ko gisee yaa ko seeti, xamul sax fi nga dëkk. Barke Serigne Touba, fi ñu tuxu nii, sam papa mënu la ni fii la laa la wax. Mu doon affaire bu metti boo xamante ni muy man ba ci samay mag jàng nañ ba bàyyi jàng. Sam papa musta xam ban école la ñuy jàngee, musta xam ban classe la ñuy jàngee. Te ay doomam mu ngi fi, yeneen yi mu am ak sëyam bee ak samay tante, mu ngi vee si seen jàng bu baax a baax a baax. Léegi nag ñoom tey jii nii bu ñu jàngee ba réussir, bu ñu jàngee ba réussir nag, ñu ni seen ndey yi ñoo liggéey, comme ça ñun ñu suñu ndey yi divorcé, ñun suñu ndey liggéeyuñ. Or que suñu ndey yi liggéey na de, mais dañoo amul ku ñu assister, parce que sa yaay bu xëyee dem utal lu mu am, yow nga xëy dem jàngi, sa papa moo waroon di la surveiller. Saa yi boo xëyee 2 fan ñett yu ne mu dem sa école, mais du ko def. Man dama fay dem des fois gis ko muy redressé sama rakk yi laa la wax, di leen toppatoo, manqué wuñu dara.
Damay sama xol bi dafay jeex ba damay sax mer ba dama naan fii man dootuma fi ñëwaat. Boole ko naan di ngeen am lu baax ak seen yaay daf ma muñal ak am na xamante ne rafetul daal. Mais loolu daal daf ma metti parce que su ma gisee sama papa nekk ak sama rakk yi ñu doon fondé famille, affaire bi daal daf may marqué ba mer ba su ma demee samay xarit sax seeti leen fekk leen ñu nekk ak seen papa ak seen yaay. Affaire boobu daf may manqué, des fois damay toog di jooy ndax dafa neexul nga màgg doy na nga doy sa papa di dund day dund lijjantiwu la. Man dañuy déggante mais boo ko gisee yaa ko seeti. 3 ans ren gisuma ko, moo ngi fii Sénégal. Neexul si xol. Parents yi bàyyi bu ñu divorcé ñun suñu wan si ñun xale yi, mais bu ñu divorcé rek doom yi ñoo si biir conséquence. Parents yi ñu delloo seen xel si Yàlla ni sëy dagan na, tas dagan na, mais gis nañ fi ñu tas ak seen parents daal di toppatoo seen doom, mais yow nga tas ak sa jabar toppatoo woo doom yi, fase ko bu fasewaale doom yi da doom yi seen yoon newu si, neexul si xol. Parents yi nañ ñu dimbali ngir Yàlla, ñun sonn na.
Waxal na gone yi bari de.
Waxal na àdduna ngay wax.
Xam nga sama xel ci lu mu dem. Mooy way Youssou Ndour. Bàjjen moo di.
Magi.
Kay xam nga lu tax coow li yegg si fii? Mooy bàjjen yeeg nijaay yi. Cir bi ñu daan am ci famille yi. Moom lañ leen xañ. Gis nga kii bu fekkonte ne am na bàjjen. Ba bàjjen am ci cir, maanaam place ba mu war a am ci biir famille bi ñu jox ko ko. Kon bàjjanam mooy jóg lijjanti lii, kon du yegg si fii.
Bàjjen.
Maanaam li ma la bëgg a wax mooy encadrement bi famille yi ñoo demee noo xamante ne ji léegi. Dafa jaxasoo jaxasoo goo xam bu ca problème amee, yow mi koy dund doo xam fan nga koy jooyee. Xam nga xale bii tey, bu fekkoonte ne magi papaam mi ngi dund, wala magi papaam am cër ci papaam, mooy dem wax ko lim ko war a wax. Est-ce que comprendre nga?
Amaana sax Amaana sax ñu ngi dund rek, mais ñoom ñooy ñoom ñëpp
Da ngaa baax rek. Ndiaye da ngaa baax rek Ndiaye.
Non bi lay.
Ba bàjjan.
Ndiaye, bàjjen yaa ngi dund, ñoo tas seen sëyi frères yi.
Bu naax waay.
Ba pare frères yi abandonné seen doom yi. Nee naa la xalaas ji jamono ji may wax ak yow. Am na ko wàññi rajo wala am ñoo ñu wàññi seen rajo, am na ñoo naan ñii dañoo soof.
Non, yéen a sox man soo.
Ba ñu divorcé ak seeni jabar, la ñu won seen ginnaaw seeni doom, wan a ginnaaw sa jabar, tas ngeen na dem. Mais doom ya nga xam ne moom moo xale bu yóbbaale, moom la sa jabar yóbbaale, say doom lañu, yaa leen jur. Yaa leen war a dundal, yaa leen war a solal, yaa leen war a faj, yaa war a yor seen lépp.
Waaw, loolu it il faut que ñu bàyyi ko xel naan su ma ko joxee xaalis.
Waaw.
Fële la koy dugal wala ñu ca kër. Non, yow loolu sa yoon.
Toppatool sa njaboot, mais xamal fa ñu dëkk. Am na ñoo xam ne tey jii bañ fasee seen jabar lañ gëj a xam, xamuñu sax fu seen doom yi dëkk. Am doom woo nit ñi ñu tudd ko, nga tudde ko sa yaay wala sa papa wala sa sëriñ. Yàlla def nga tàggoog sa jabar, yow ngay tëdd di nelaw ba yeew te sa doom jooju xamoo fu mu yeewoo. Irresponsabilité mënu ko weesu.
Àq la de.
Y a des hommes irresponsables, Ndiaye, dans ce pays. Billahi.
Xamoon naa ne fa nga jëm. Léegi nag ah.
Conséquence divorce moom Ndiaye, ndaw si daa wax mu jëm ci côté baayam, ci côté papaam rek. Ma ne conséquence divorce, ndaw si dafa wax mu jëm ci côté papaam rek. Mais am na ci côté yaay tamit.
Waaw, am na ci
C'est-à-dire dafa am conséquence ñaari côté yëpp. Ñenn ñi seen yaay ba ñu divorcé seen papa la ñu gëj a teg bët.
Loolu dëgg la.
Kii moo wax rek.
Dëgg la.
Ñi ci laa xoolee bari nañ de.
Dëgg la, mais bi gën a garaaw mooy góor goon ginnaaw ay doomam. Gis nga góor su fekkee da nga yenn sa doom yi soo leen juree doo leen toppatoo nga bañ a jur. Yu ci bari booy yi taxawaalu amatuñu fu ñuy taxaw de, lool amuñu benn repère loola de. Te c'est très rarement, rarement nga gis yaay ju woon ginnaaw ay doomam, très rarement.
Baan loolu bari na de.
Ba mais na ma ni. Très.
Baan loolu moo ëpp sax nag.
Ne non.
Déedéet, loolu buñ ko defee ñi ci bëri buñ ko defee, jigéen ñu bëri bu ñu wanee seen doom ginnaaw, mooy dañoo xam ne buñ leen yóbboo fu ñu jëm dañuy sonn.
Du leen mën a yor.
Ñu dénk leen seen maam.
Man voilà.
Wala seen sœur.
Voilà.
Voilà, loolu ñoo koy.
Am na ñoo xam dañuy sëyi jël seen doom bi ñu amoon ci sëy bale, jox seen maam wala jox seen sœur. Mais man li ma wax ko mooy nga sëy ak jigéen am ak moom ñeenti doom. Ngeen divorcé, ñeenti doom yooyu booba la la gëj a gis, nga takk beneen jabar am ak ñoomi doom, dugal leen ci école yu baax di leen toppatoo. Doom yooyu ak doom yi ñoo yem, soo deewee doom yooyu day ñëw, dañuy ñëw dañ lay dondu.
Mais tamit yenn saa yi tamit ban jigéen ñi ñooy xañ seen jëkkër ñu seen ñu tasal ñuy gis seen doom.
Ma Dama dul nangu kenn xañ ma ma teg.
Yenn saa yi tam da ngeen koy xañ de.
Dama ni xoola dama dul nangu ko ma ko xañ.
Waaw, d'accord, mais
Non, mais lu ci mën, est-ce que bokkul ci exception yi?
Dama ni.
Waaw, loolu la de.
Dama
Lii daal comme moom wax na. Li leer ba leer mooy ñëpp xamuñu, waaye ñi ko séq muy papa jeeg yaay ja xam nañu ki wax kan la. Nañ ko jéem a lijjanti.
Ah.
Lijjanti day suñ ko naree lijjanti. Njaay, lii yaa ko war a lijjanti ci réew mi de.
Lan ci noonu?
Lii tam bii lii nii affaire la de.
Xam nga lii yow li ngay.
Yóbbu ko fële, moom koy da ko yóbbu fële. Fa Fële ca toog ba.
Kaay kaay dafa bari de.
Toog teg.
Toog bu ko toog teg de, lii dafa bari de, dafa bari de. Booy góor ni yëgër yëgër yi yor sa beneen jabar sëy ba neex ngay ami say doom, fàtte ni am nga 15 doom fee. Won leen ginnaaw.
Man nag su ma nekkoon jigéen. Man su ma nekkoon jigéen, Yàlla boole ma ak yow nga jox ma lu mat 15 doom. Coow yi bari rek waaye mënoo wax ba ma bàyyi la.
Ah.
Cooway bari rek, lu la neex mën ngaa def mais bàyyi moom.
Non, 15 doom moom soo ko amee moom déedéet, 15 sax bari na. Man la 5 doom foo ko am bu su la fasee bul dem fenn. Gis nga man nee naa la Njaay, barke Serigne Bamba, bis moo Yàlla defoon député fii ci dëkk bi. Man projet de loi bi may njëkk a dugal mooy fase dafa yomb ci dëkk bi. Fase moo yomb.
Ci góor.
Te góor fase sa jabaram dafa yomb. Te jigéen su bëggee ñaan baat du am baat. Pour lan?
Baan yomb fépp de, man gis naa fi ñoo xamante ne ji ba ñu fasee seen jabar ci lañ doxee wala kaana.
Waaw.
Parce que jigéen ñi dañoo xam seeni droit, ami taxaw, ami toppatoo.
Mais amoo benn góor amul droit sëy ak jabar ba am ñeenti doom wala juróomi doom wala juróom benn doom fase ko. Mu dem ak doom ya fu mu jëm? Doom ya suñu amul éducation bu baax, suñu amul lu ñu wéeruwaay bu baax, dañuy taxawaalu ci mbedd mi. Lu romb këf leen.
Après ñu ne liggéeyu ndey la.
Waaw, ñu ne ñu jiin ko ndayam, fekk baayam la de. Baayam la. Baayam. Jigéen ñi sax neexu ñoo jàppale ndax duñ jàppale seen bopp. Neexu ñoo jàppale.
Billaahi.
Barke Serigne Touba, jigéen Sénégal gi neexu ñoo jàppale.
Non, lu leer nga wax, gis nga ci.
Bëggante wuñu seen biir. Man maa ñu nekk di sonn rek.
Ku wax loolu keroog?
Man maa ne femme yàq femme, ba ma ko dalee wax ay at a ngi ma koy wax.
Non, am na ku ne femme mais daf ne Sénégal yàq Sénégal.
Non, femme yàq femme.
Ci coow Adji Sarr lii laa xam ne jigéen ñi bëggantewul.
Kuy kooku?
Yeggaleel.
Ban doxal.
Njaay, bii tamit la même chose. Aïssatou Bari bii.
Kay toog, déet, kay toog.
Aïssatou Bari.
Waaw.
May ma. Ah, kay toog, kay jël sa place.
Est-ce que moom la?
Ne woon naa la ñoxor day yomba ñoqale.
Est-ce que moom la?
Installation solennelle, may ma rek ma installé ko.
Man tamit ma installé la.
Temps baa ngi dem.
Wuy ma.
Boo amee rakk.
Waaw.
Boo amee rakk.
Waaw. Xam nga baax Nga nekk ci Facebook bi di xuloo.
di def ba mu yàgg moom mu jug di ko def.
Amu leen jàmm de.
Ah, moom kay bu ruubee nga ñëw.
Ndiaye, Ndiaye, bu dem xaaral.
Ndiaye.
Waaw.
Xam nga dafa am loo xam da ngeen ko wax.
Waaw.
Léegi parents yi ñoom dañuy abandonné seen doom heure bu leen neexee.
Waaw.
Xale bi dem jàngi, liggéey, am xaalis. Parent boobu ñu indi woon xalaas, moom mooy ñëw xalaas indi doom ji, ne doom ji dafa am teraanga, boycotté ko wala bàyyi ko wala dara. Donc il faut que ñu xool li ñuy conseillé xale yi. Ay parents waajur doj la boo ci dalee, am na waajur yoo xam ni.
Ah, yàgg naa la ko wax.
Pinton.
Mais wax ji ñaar la. Yow huile massage ngay xëy. Xaw ma foo jugee.
Est-ce que Seen kii, seen kii.
Ndiaye.
Xaw ma foo jugee.
Ah wuy ma.
Mais huile massage
Seen kii bi la de, seen.
Gel bi.
Seen gel bi.
Waa kii jabar ja daa dem yóbbaale doom. Jabar ji nag sunu mbokkum guinéen la. Waa ji dafa toog fii bëgg a takk jabar, mun am jabar, mais benn guinéen bu boobu bokkulam kër. Moo ko may.
Moo ko may soxna.
Moo ko may sëram. Ñu jëlee sër ba Guinée indi ko. Ñu sëy am benn doom. Xam naa ne ay problème ñàkkul am ci biir kër ga ba ndaw sa dem ak doom ja. Mais élément bi dama bëgg Njaay nga déglu ko.
Au fond.
Waaw, au fond.
Benn magam bi nekkoon suñu kër fii moo ñëwoon di dégg ne sama yaay bëggal na ma jabar, wante natt bi nekkoon ci man moo tax mënuma am jabar. Après kooku nag ne am na benn rakkam bi nekk Guinée, léegi dinañ ma may kooku. Après ñu jox ma numéro téléphone xale bu jigéen bi Guinée Conakry, ma koy woo téléphone, ñuy waxtaan, ñuy waxtaan ba juboo. Mbokkam yi nekk Dakar ak magam yi jigéen bi léegi ñooñ ne dinañ ko indi ma takk ko. Mu ñëw fi 2014 mois de avril, année boobu laa ko takkoon. Waaw, Guinéen la, mu ngi dëkk fu ñuy wax Labe, Guinée Conakry, foofu laa ko takkee. Sama doom bi nag mu ngi tudd Xasatu, moom nag mu ngi tudd Aysatu Bari. Guinée laa ko takkee, mu ñëw Sénégal 2014 mois de avril. Moom nag Guinée laa ko jëlee indi ko Dakar. 2015 la commencé changé jikko ji. Waaw, ndax su rootee ñaari paan ndox day changé waa kër gi ne sonn nu. Mosul liggéey liggéey bu am important. Fóotal ma yëree diis saa du ko def. Ndax sama yaay mootul liggéey liggéey bu diis. Moom nag du fóotal sama yaay, du raxasal sama yaay. Sama rakk yi jigéen yi fi nekk ñooy liggéeyal sama yaay. Billaahi wallaahi. Day dajale xaalis ci biir kees condamné bi. Bu bëree mu yóbbaale ko, wala su ma ko joxee dépense ndékki ak dépense añ, mu wàññi xaalis bi yëpp mu koy denc. Waa kër gi bu ñàkkee lu nekk sax moom du ko génnee. Billaahi wallaahi. Su ma xëyee dem marché ñib si fekk damaa bëgg a sangu, du ma ko defaral, du ma defaral ndox sax. Lii mooy quatre fois mu koy def. Billaahi wallaahi. Léegi nag du liggéey ci kër gi dara, respectul waa kër gi, joxul waa kër gi cër.
Man tamit joxuma cër sama diggante ak Yàlla nag. Waaw, léegi nag da ngeen may jàppale rek, ngeen xool fu mu nekk, ngeen jàppale ma te Yàlla tax. Du liggéey dara ci biir kër gi. Di saaga waa kër gi, di jooy mel ni dañ koy rey, te man duma musuma koo dóor, billaahi wallaahi. Waaw, man duma laal jigéen sax. Sama doom ba mu yóbbaale rek moo mett. Lii mooy ñeent yoon mu koy def. Woote nañ Guinée ci yaayam, yaayam nee naan mosu faa dem. Woote nañ encore Dakar, rakk papam, rakku yaayam bi du fa nangoo dem, ndax lii jikkoom la. Lii mooy quatre fois mu koy def. Su ma ko soxlaa guddi gi, ci guddi, ci biir guddi, ci biir néeg bi sax du ma woon kanam. Dama koy jox xaalis mu ma doog a def sama soxla ci biir néeg bi. Waaw, nekkul xale bu jub. Da ngeen may jàppale te Yàlla tax nag. Lii mooy jikkoom, lii mooy ñeenti yoon te mu koy def. Te man dama am natt crise d'épilepsie, aw ma ko may dimbali. Léegi nag da ngeen di xool ci Yàlla, ngeen indil ma ko te Yàlla tax. Xale bi moo tax ma yàkkamte mu ñëpp si, ndax xale bi 3 ans la am, daa feebar. Aysat Bari nag mooy yaayam. Xale bi xasatu baax. Léegi da ngeen may jàppale te Yàlla tax nag. Xale bu jigéen bi jubul dara, billaahi wallaahi. Guddi gi su ma bëggee fanaan ak moom sama biir néeg, daf may daw ne na naa ko moytu, te loolu du jabar. Loolu moom du jabar. Xool, billaahi wallaahi, xale bu jigéen bi respecté wu ma, joxuma cër sama diggante ak Yàlla. Respecté wul waa kër gi, joxul waa kër gi cër. Su ma ñibbisee fu mu nekk nii ci guddi gi, respecté wu ma, joxuma cër, respecté wul waa kër gi, du respecté sama papa, du respecté sama yaay. Billaahi wallaahi, du ma fóotal. Su ma ko soxlaa tamit du ma woon xol bu rafet, xol bu xat la may woon. Léegi nag maa ngi tudd Oumar Ba, dëkk région de Mbour, quartier de Guy Mouride, Dar Salaam. Xale bu jigéen bi nag, sama doom bi laa soxla woon, ndax man ci suuf laay tëdd, moom mu fanaan ci kaw lal bi. Loolu moo lay woon ne kon xale bu jigéen bi respecté wul jëkkër ji. Sa yow sa jëkkër nan lay fanaanee ci suuf, yow nga fanaan ci kaw lal bi? Su ma tëddee di xër ne ci guddi gi, xaaju guddi, su may xër nii daf may dóor, mooy naa bàyyi nooyi nooyi ngand yooyu. Kon xam nga kii respecté wu ma.
Dégg nga ko, Aba. Ndaw sa dem na, yóbbaale doom, kenn xamul Guinée la ne, kenn xamul Sénégal la nekk. Li tax man leen déglu leen élément bi, waa ji li mu doon wax du ay waxam. Am na sëram bu ne ca suuf.
Am na kuy wax ci suuf kay.
Di ko dicté li muy wax. Lu mu ko
naa ko dafa mel ne day réciter, mais damaa yaakaar ci montage.
Day réciter. Benn femme moo nekk ci suuf naan ko waxal lii. Nee ko bala ngaa fanaan ak moom da ngay da lay fay. Muy répété. Léegi nag bi ñuy monté ci bi ñuy def montage bi, léegi la ma ci passeport bàyyiloo xel, ma bàyyi ci xel, dégg li muy wax yépp.
Dañ ko koy wax.
Waaw, dañ am na ku ko koy te xam naa sëram la moo ko koy expliquer ci suuf. Interpellé nañ ko ci. Waaw.
Effectivement, interpellé naa ko ci.
Waaw.
Te man li ma jàngat ci affaire bi, li tax ndaw si dem ak doom ji mooy le fait que xam naa ne ndaw si doon na dund lu métti ci biir kër gi. Te aussi waa ji wax na ko ci waxam wérul. Day am crise.
Épilepsie, waaw.
Ndaw si moom xam naa ne moom bu fekkente ne am na jàmm ci kër tam du noonu.
Du noonu.
Waaw.
Te encore ndaw noonu gi nga waa ji nee na moom ci suuf lay fanaan, su dee xarang sax jawar ja koy yee di ko.
Ngay wàññi sa xarang.
Bàyyil sa xarang yi.
Mais loolu moom c'est très naturel. Nit boo tëddee ak moom muy xarang, di nga ko xaw a bumax wala nga xaw koo kii mu bàyyi xarang gi, loolu c'est naturel. Mais mariage forcé li ko nit ñi teg du loolu kese de. Mariage forcé bari na ay facettes trop trop.
Est-ce que bii forcé la?
Ah mais bu dul forcé tamit, sëy koo xam ni am nga ci ay doute ndax nopp na la ak nobbu la njaay kii baan am na force.
En tout cas.
Mariage arrangé la quoi en fait.
Waaw, dañ ko arrangé, mu jëlee ndaw si Guinée mu ñëw.
Kay mariage obligé la.
Waaw, ñëw mais daal
Comme nga téye jigéen ndax doom yi ngeen am, baa nga téye jigéen ndax teraanga ji ko Yàlla may.
Am sens.
Wala nga téye jigéen da ngay gis jigéen ñu ànd ak góor, góor ñi ñaaw lool, mu leer ne ku jigéen kii alal la ko bàyyi ci waaj. Léegi la nga gis.
Mën naa bañ a nekk alal rek de.
Léegi non, alal dafa bari fànn.
Moytul ma ñu ñaaw ñi nag.
Oui ma.
Mën naa bañ a nekk alal rek de.
Non, alal dafa bari fànn.
Am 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 am.
Déedéet, man alal laa wax. Am mooy Mais alal dafa bari, xam nga teraanga àdduna daa bari fànn.
Tooñ tooñ.
Ba ay xéewal.
Moo tax léegi la nga gis tamit ku góor ku am jabar ju ñaaw, mu leer ne kii la muy fayee ko par weer ko ca bàyyi.
Wallaay dëgg la.
Kay donc mooy mariage yoo xam ne ay calcul la.
Waaw, léegi looy waxee loolu di ma ñaaw di ma xool.
Non, baan.
Man bi may takk jabar sama dama de ma la bëgg a xamal.
Sama xel
Man bi may am soxna, néegu 25 000 laa yoroon. Ba may taal télé ba, banta koy taal. Xam nga lu nekkoon sama armoire? Porte-manteau yooyu leen doon wékk suñuy yére.
Ba tey baan tudduma la.
Waaw, man nga yow.
Yow moom xar mi rek.
Damaa gis, déedéet, man lay waxal. Damaa gis mooy Sama ñaawaay bi la wax.
Baan.
Ba leen la ko xamal. Ñaay góor ñu ñaaw ñi ñoo dàq yor jabar de.
Bàyyil baan bu ñu nee
Man képp ku ma takk sa jabar téye pen, ku ma takk sa doom. Man ko ma takk sa doom téye penaar de.
Bàyyil buñ ne kii daa pata. Nga génn 20.
Yow bëy ba, yow bëy ba, yow bëy ba.
Allô, président de la République, président du gouvernement, Colobane, Alexandre Résidence de Félix Victor Hugo, président de la République, palais de la République, résidence du président de la République, nga mooy demeure historique située dans le quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Oui, sama dépale ba ko naa yàgg mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale, AOF. Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2000 2012, Macky Sall depuis 2012, mu ñam fi ñëwaat ñu xaar ba am kii woote bëgg jot président de la République ko la doon ko la. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Si maa ngi lay siyaare kay.
Ñu ngi delloo siyaar, joxal tur beeg sant beeg fi ngay woote.
Man lay laaju Malick Ka.
Alaaji Malick Ka.
Hey kam président des éleveurs du Sénégal.
Ah, di wootee fan?
Di woote fii ci Daara Jolof.
Alaaji Malick, lu waral sa woote ci biir palais bi?
Mun naa am njiitu réew mi ka, président de la République du Sénégal.
Dafa génn léegi nii.
Ah, dafa génn.
Waaw.
Ana Mari?
Marème it dafa génn léegi.
Fekk ana Pape Samba Ka, mun naa ko yóbbante ci moom wala ma jox la ko.
De moom it dafa occupé tuuti nii.
Kon bàyyi ma wax la ko rek kay, bu ñëwee nga waxal ma Ne ko gannaaw bi nga xamante ni pandémie bi mu duggee Sénégal ba léegi.
wax ma ko bu ñëwee jottali ko.
Ah, ñu ngi wax lépp waaye waxuñ li nga xamante ni mooy càmm gi. Xanaa xamoon ni càmm gi daf xaw sooke.
Lu ko sooke?
Ah, kar yi kam noonu li nga xamante ne moom lañ daan dundale. Pandémie kaalis amatut. Pour ñu am lu ñu jiwoo sax ba kar yi mun ba ñu bay ba di ko góob di ko dekk ba kar yi mun cee dund sax, loolu dafa am jafe-jafe.
Ah bon?
Eey kam noonu. Loolu dafa am jafe-jafe de.
Te est-ce que jaaduwul tamit xar yi nag nu defar leen, dibi leen wala nu miswi leen?
Ii saa waay, li ngay wax.
Comme dibi woon nañ fi ay phacochère la xaw ma.
Yow mii li ngay wax, est-ce que yaa ngi ànd ak sa xalaat?
Ah waaw, comme kat jaay.
Déedéet, déedéet, su fekkee noonu su tey nga xalaat. Ah, suba da nga war a tabaski di ci tabaski kay moo gën a am farata.
Ah.
Eh.
Ah waaw, wax nga dëgg.
Ah, nga bëgg kar yi nga xamante ne moom ngay denc pour tabaski ko suba ak jàmm kam noonu.
Ah.
Ndax bëgg ñu jël ko misi wi ko tey.
Ah.
Ay dibiteer ko tey.
Ah.
Yow mi sa xalaat gàtt na de.
Ah ah.
Yow lan ngay def ci biir palais bi?
Déet, dara, damay laaj.
Déet, naka la ñu mën a jël koo xamante ni du xalaat?
Déet, damay laaj.
Xam-xamam bariwut kay noonu nga jël ko teg ci biir palaas.
Maa ngi jéggalu, maa ngi
Du toll ni palais présidentiel ngi nga xamante ni à 1902 kal lan ko kii yoon.
Ah. Mi jéggalu, mi jéggalu.
Ah, am na yoo xamante ni kel mu ko war a xalaat.
Maa ngi jéggalu. Léegi yow bu président ñëwee ma ne ko lan?
Bu président ñëwee ne ko. Ah, na xoolaat càmm gi. Waaw, jox ñu ay doole ak ay moyens yoo xamante ne ni bu tabaski jotee duñu mën a am benn problème. Kar yi di mun a jur. Ñuy mën a am lu xont. Bu ko defee kar yi dinañ mën a.
28 du ministère de la Santé et de l'Action sociale de ce mercredi 24 mars 2021. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale a reçu les résultats des examens virologiques ci-après. Sur 1906 tests réalisés, 178 sont revenus positifs, soit un taux de positivité de 9,34%. Les cas positifs sont répartis comme suit. Nous avons eu 71 cas contacts suivis par nos services. Aucun cas importé n'a été enregistré au niveau de nos différentes portes d'entrée aériennes, maritimes et terrestres. Et 107 cas issus de la transmission communautaire ont été répertoriés et répartis comme suit.